يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان.
Salaatu wassalaamu ala sayyidi al awwalina wal axirin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Seen mbokk ñuy wax Abdallah Kane moo ñëw di def ak yéen seen émission waxtaanu koor, ànd seeg suñuy mbokk taalibe. Ñu daal di ñëw ngir fàttalante lii di thème bu am solo bi nga xamante ne moom la ñuy dugg. Ñu daal di jox gars yi, laata ñuy dugg ci thème bi, ñu daal di présenté wu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaar, di leen wax rek seen benn mbokk, seen benn ndonga moo ñëw fii di jéem as tuuti si li ko Yàlla xamal wala si li mu xam as tuuti, pour rek ñu fàttalente si comme ni nga xamee rek. Di delloo néew bi suñu mbokk Abdallah Kane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw ba Serigne Ndiaye daal di présenté woo, ñu daal di jox suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe Ababacar Bassoum, mu daal di présenté woo.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan ci cheikh, suñu cheikhana Abdallah, moom mi nga xamante ni moo fi teewloo ñun ñëpp, nga xamante ni dañoo nekk ñoo xam ne dañuy sàkku dox ci tànk sàkku xam-xam, ngir ñu bëgg a gën a laajte biir, ngir ñu gën a gëstuwaat ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi koy delloo nuyu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ababacar Bassoum, di kontaan ci kàddu yi sell yi yëkkati. Ñu daal di jox suñu mbokk Tamliqa Ba, mu daal di nuyoo, présenté wu. Laata ñu dugg nag ci thème bi, faaw gaa yi présenté wu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, maa leen di leen ziyaar. Kii seen mbokk Tamlixa Ba moo leen teewlu si débat bi, di xaar seen question de. Bismillah.
Waaw, di jaajëfal suñu mbokk Tamliqa. Xam naa ne kersa day xaw a bëri, waaye bu ñu duggee ci débat moom kersa day jeex. Ñu daal di jàll suñu mbokk Omar Idrissa Gueye, mu daal di présenté, ñu daal di dugg ci débat bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu yéen ñi ñëpp ñu ma bokkal plateau bi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Ñu ngi jaajëfal bu baax Omar Idrissa Gueye. Xam naa nag yaa mujjee présenté, waaye ci yow laay njëkkee. Omar Idrissa Gueye, par rapport ak commencement koor gi ak koor gi ñuy dugg, naka la doomu aadama jullit bi war a waajalee koor?
Waaw, bismillah, di rafetlu sa question bi te duma si sawar di la si tontu. Waaw, fii moom bu ñu gisee suñu réew mi, ñoom nu ñu waajalee weeru koor daa déppoowul ak yonent bi nu mu doon waajalee weeru koor, moom ak ay saxaaba. Yonent bi bu weeru koor jib si woon, day woo ay saxaabaam, ñoom ñëpp ñu toog, mu leen di fàttali Yàlla, di leen fàttali mbiru aljanna ak safara. Te loolu day tax jullit bi xelam bi gën di dellu si Yàlla. Da daan toog ak ñoom, mu nee leen am na weer buy ñëw si yéen, weeru Ramadan lañ koy wax. Weer boobu weer bu sell la, dee leen si préparé di si jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nag, buñ ko waxee, caaxaan bokkatu fa si biir weeru koor. Buñ ko waxee, da ngay bëri si li ngay julli, di woor. Boo doon saraxe benn, da ngay saraxe 10. Bokk na si li mu leen doon fàttali, da leen doon wax mbiru aljanna, da leen doon wax bisu Ramadan, weeru Ramadan sax laay wax, Yàlla da siy ubbi ay buntu aljanna, di si tëj ay buntu safara. Loolu laa si doon jéem a wax. Waa bu kanamee, incha Allah, andiwaat lu si des.
Jazakallahu xayran yaa cheikh. Ñu ngi lay ñu ngi am rafet bu baax ci sa kàddu, rafet na lool. Tamlixa, fu Umar Idrissa daanele, yaakaar naa fa laay ñëw ak yow. Yaakaar naa dafa wax bu ñu wooree koor bu ñëwee dinañ tijji buntu àjjana yi. Ñan ñoo tax ñu tijji buntu àjjana yi? Ñan ñoo tax ñu tijji buntu àjjana yi?
Waaw, Abdallah Kane, maa ngi rafetlu sa question bu baax a baax a baax, di sawar nag si di la tontu li nga wax. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañ benn xadis di naan aljanna juróom-ñett buntu ñoo fa nekk. Am na ci benn buntu boo xamante ni Baabu Rayaan lañ koy wax.
Buntu boobu woorkat yi kese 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 ñoo fa dugg. Kon nag sama gaay yi, sama mbokku jullit yi, sa fonk leen koor te ngeen di woor, ngeen bàyyi woor gàlle yi. Waaw, li mel ni woor bàyyi woor gàlle rek lañuy def.
Mais surtout woor gàlle yi.
Waaw.
Yaakaar naa loolu am naa ci sax benn idée. Ndax des fois da ngay gis li tax xale yi léegi di woor wooru gàlle. Da ngay gis suñu télé yi. Dañuy tegal théâtre. Ay paa def sikkim di woor wooru gàlle.
Am na am solo.
Xale yi di seetaan gis paa yi di woor wooru gàlle, ñu ne suñu moroom papa yi ñu ngi woor wooru gàlle, kon ñoom dañu foog loolu lu baax la. Yaakaar naa ni Cheikh Bassoul, yaakaar naa ni loolu est-ce que télé yi jéemuñu si tamit?
Waaw, surtout loolu nga wax noonu sànq, c'est très important, surtout télévision yi. Gars yi dañoo tàmbalee, maanaam dañoo dem ba def ko leen seen liggéey. Tey affaire caaxaan ba dañ koo jagle ci yeneen mbir yi, mais bu dul weeru koor bu teewlu wee lépp lu ñu mënoon def télévision dañ ko war a baax ci ay affaire caaxaan. Jaaduwul fenn weeru koor jot, yow sa bopp nga am ay njaboot, jël say doom pour tàggat leen ngir ñu tàmbala woor weeru koor, ngir ëllëg bu ñu màggee ba dem ba majeur, ba nekk muskalaf, danañ mën a fexe nu ñuy àttanee weeru koor ngir ñu am ci sàkk ngëneel borom subhanahu wa taala.
Ndax tax sax ñu bokk si aljana boobu ñu naan.
Léegi est-ce que wala dàq koor diine maye na sax ba xam maye na dàq koor, maanaam ay dàq koor di seetaan ay théâtre kat bi lay reetaan loolu yenn ci artiste sénégalais, te amaana sax ñi ngay seetaan du ñu sol lu jot. Lan la diine wax ci loolu par rapport ak nekk ci biir koor?
Loo gis ci islam su la ëndalee ngëneel rek, ëndi na la au contraire. Tey yow islam jàngal na la ba pare, nee na la weeru koor bu jotee, ginnaaw ba nga xamante ne yow tarxiir na la ngir nga sàkku la ngëneel borom subhanahu wa taala. Kon fexeel yow sa temps ci lépp dañ ko war a sacrifier ngir la def say jaamu Yàlla yu bare bare, ibaadaat.
Surtout leader yi, sama gars yi, bàyyi nga si.
Léegi nag au contraire, comme ni mu wax noonu sax, posé question boobu dafa am, dafa garaaw, dafa doy waar, ndaxte weeru koor jaaduwul fenn nga gis koo xam day teg ay vidéo, di def seen ay vidéo, nga gis ñoo xamante dañuy jël la télécharger ay plaisir, ay jeux ngir rek bëgg naa dañuy jéem a fooye ngir rek tax ngir weeru koor gi du ñuy yëg coono bi. Yooyu yëpp ay xeetu lan la, xeetu lan dàq koor loolu lañ ko mën a tuddee. Télévision yi.
Doguma la sax, doguma la. Serigne Ndiaye, par rapport ak gars yi wax nañ ko am solo ci débat bu am solo, point bu am solo lañu nekk. Télé yi dañoo gis ni koor gi dañuy tegal ay film yoo xamante ni amul benn njëriñ. Imagine ba timis jot ñu lay tegal xam ne day reetaan. Léegi dañ lay tegal ñoo xamante ni seen li ñuy sol jot. Yow noo jàngatee ñooñu ngay gis di gisaale seen awra di leen seetaan, te lépp loo gis ba sentir ba sa mënu yu génn, yow góor gi ah sa koor daal dina yàqu? Noo gisee loolu, noo ko jàngatee?
Ndax ñoom ñi nga xamante ne vidéo yi ñuy joué, dañ koy joué avant koor bi, ñu bàyyi si xel bu baax, dañ koy joué avant koor bi. Gis nga ñu def di si lekk, di si naan, pour lan? Loolu lañ jumte la. Nit ki woor te mooy joué avant di ko jàng la ñuy wooree gàll, la ñuy woor gàll. Léegi yaa ngi joué loolu si booy seen xel yi, suñu nekkee fenn fii ko war nañ ma def ndax kenn du leen gis. Est-ce que loolu tey loolu premièrement loolu xel nangu na ko, islam nangu loolu da amul. Beneen mooy que fu mu waxee mooy que ni jigéen ñi seen solin yi, ndax li nga joué avant koor ne koor nga si jàngale wala koor ngay joué bu nga see def nga xamante ne ku ko gis du la si, wala ku ko gis tamit du am lu neex dalee. Tey nga gis tey ñooy ñuy joué koor, nga gis ku sol tubéyam wala mu tëb jële fasam def leen wala du sol sax, maanaam te dañ ne jigéen léppam awra la, kulluha awra, ba mu des lan xaar kanamam ak tànk ak takku njaram muy awra. Léegi gis ku ñëw daan def lu ko neex si bëccëgu weeru koor.
Sol lu ko neex.
Sol lu ko neex si bëccëgu weeru koor, ne daa woor, ne daa woor ba pare nag am si gën a beneen ñàkk fayda di dox di lekk si mbedd mi, te ñu ne si koor bi pour nag jàng ay sketch ak yooyu noonu yu ñàkk fayda yoo xamante amul benn njëriñ. Te am te ci heure boobu ñu ko fay teg, yéen tamit neen heure boobu heure ñaan la, heure boobu ñuy teg foofu nga xamante dañuy jël sa temps foofu yëpp, heure ñaan la.
Te dégg naa benn ustaas mu wax mu ne bu ñu dogee nga wax ñaan bii, nga ne dahaba zamu wa btallat al urubi wa sabata al ajru insha Allah. Nee na boo ko waxee loo fa ñaan borom subhanahu wa taala du ko delloo.
Cheikh bi, bindal ma loolu waaye bindal ma ko si kii bi.
Loo fa ñaan rek borom subhanahu wa taala du ko delloo. Léegi imagine xewul googu noonu ñu xañ ñu. Serigne Ndiaye, yaa ngi woon ci point bu am solo.
Omar Idriss, yaakaar naa ni gars yi temps bi ñu yàq di seetaan télé, di lido, di nekk si ay caaxaan, nga foog ni mënuñu ko woon passé si yan temps pour seen yiw di yokk, ci lan lañ ko mën a passé ci wàllum diine muy ful seen yiw?
Si luñ fa mën a def lu yokk seen yiw bëri na te du jeex. Benn si yooyu, mun nga ubbi sa kaamil jàng ci alquran. Jàng alquran boobu nekkul ni man munuma jàng alquran bi yëpp rek kon duma ko def. Alquran même bu dee benn aaya sax, ñu fulal la ko ay tiyaaba, ndax Yàlla nee na moom du fay benn, lu muy fay yëpp ila sabu miati def la wax, jëm ba 70 jëm kaw, loolu la lay fay. Kon nañ góorgóorlu ak zikari di tudd subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar. Yonent bi am na benn xadis bu mu waxee sax mu ne Yàlla tur yu mu gën a bëgg pour nga ko koy woowee mooy ñeenti tur yooyu. Noonu may wax sama mbokk yi pour ñu jàngaale loolu fii: subhanallah la, walhamdulillah, wala ilaha illa allah, allahu akbar. Diisul, mettiwul, wax ko yomb la, mais sawaaba mooy Yàlla lu la siy fay, buñ ko tegee ëllëg sa balance mun na la yóbbu fu ñu wax aljanna, te ñun ñëpp loolu la ñu ñaan Yàlla pour mu yóbbu ñu aljanna.
Ñu même tuuti rek, ngeen baal ma tuuti rek, comme fu mu waxee, maanaam si wàllum jàng alquran bi, ndax ki nga xamante ne sax day jéem mi metti moom di jàng alquran day am ñaari tiyaaba. Tiyaaba mooy sonn bi mu siy sonn ak tiyaaba jàng bi mu koy jàng. Xool loolu rek nekk lu yomb. Comme ni mu ko waxee, alquran nga koy jàng doo si am pertement, musu doo si musu am pertement, ndax ku jàng benn xaraf am 10 tiyaaba.
الذين كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Allahu akbar, allahu akbar.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Loolu da ciy baax. Sëñ Ndiaye, yaa ngi fu am solo, yaa ngi woon ci tomb bu am solo. Damay dégg mag baax dañ wax sax ci wàllu Quran boobu la wax, ñu ne yaakaar naa ko Idriss sànq wax na point boobu sax, ñu ne suñu borom, boo defee lu bon da lay fay benn, da lay bindal benn ci li nga def ci sa bàkkaar. Nga def benn jëf bu baax, mu bindal la ko 10 wala lu ko. Ma dégg mag bu baax yi am ku ne sax ku naagu ba say benn benn dem ba ëpp say fukk fukk, kooku yow beew nga, yow daal di ngay beew, yow yaa ngi caaxaan. Ndax boo defee lii ma may la 10, soo mbajee ma may la 10, soo mbajulee ma may la benn, nga xulle ba ki ñuy may benn yow raw la, kon yaa ngi caaxaan, kon yaa ngi caaxaan bu baax. Ñu daal di damay ñëwaat ci seex bi, mu am lu ma tasaaree tojal ma ko, ndax yaakaar naa ne instant yi débat bi dafa xaw a ala daw bi. Mu ñëw ma ci lenn koor, lan la ci mën a jëlee yow doomu aadama, lan nga mën a jëlee ci biir nga woor weeru koor, jëlee ko ci mu yokk ko ci yow?
Ci point bi nga dugg nii, parce que ñëpp ay jullit lañ te nekkul lu dul lu ñuy def ngir ñu am avancement, loolu la ñuy wut. Kon lu mu wax dafa am solo quoi, maanaam weeru koor njëriñ ñuy def ci doomu aadama, Yàlla rek a ko xam. Yow benn ci wàllum wér, yow sa bopp soo wooree suba ba ngoon, lekk loo naan loo, bul jàpp yow xiif bi daf lay gaañ, daf lay lor, waaye xiif boobu da lay faj. Ndaxte saxaabatul kiram loolu dañ ko tàggatoon seen bopp, maanaam xiif dafa nekkoon loo xamante ni dañ ko daan dund ngir rek mu nekk loo xamante ni ak wér na leen di may. Ndaxte loolu boo ko bëggee xam, dama nga laaj ñi nga xamante ni ñuy faj, médecin yi xam nañ ci dara. Dem na ba ne sax lekk bu bëri sax da lay jural feebar bu bëri. Waaw, beneen bi si topp, woor day tax yaa ngi yéey sa ruux, sa ruux mi ngi daal di oyof. Suba ba ngoon lekk loolu naanoo te yaa ngi julli, yaa ngi dem jàkk, yaa ngi rukkoo, siggi beeg sujjóot beeg ak tudd Yàlla bi nga tudd làmmiñ, sa làmmiñ tudd Yàlla bi nga tudd Yàlla, yooyu yëpp yaa ngi defar sa ruux di ko tàggat ci jaamu Yàlla ngir lan ëllëg bu koor gi weer bi jàllee nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni la'allakum tattaquun, ndaxte suñu borom moo ko wax.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kon loolu borom bee ko wax.
Man maa ki farataal ci yéen weeru koor ngir ngeen amee ci lan? La'allakum tattaquun, ngir ngeen am ragal Yàlla. Ndaxte weeru koor boo ko defee doo ci am neen, borom dina la fay, waaye di nga am njëriñ ci sa bopp, di nga téye sa nafs ngir lan? Ci mën a muñ, mën a jaamu Yàlla, waaye di nga mën a lan? Bokk ci ñi nga xamante ni yujaahiduna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim.
Man maa gën a kontaan sax si sa jawaab. Sagam sama sual dalay kontaan loo, man it sa jawaab daf may bégloo. Tamlixa, parce que dafa lu am solo. Maanaam tey da ngay gis ñu ne boo wooree dañ cee war a jëlee ragal Yàlla. Yaakaar naa jeexantalu aaya bi mooy la'allakum tattaqun. Ragal Yàlla nga war a jëlee ci koor. Lu bëri war nga ko ci jëlee, mais lu tudd ragal Yàlla. Da ngay gis Sénégal gaa yi woor ba koor jeex, jouru korite ñu ne sabar moo am sabar, te sabar bokkul ci ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla moom bokk sax di bokk ci ñiy organiser ay sabar. Noo jàngatee loolu ak suñu réew dund yu dund ak yeneen programme yoo xamante ne bokkut ak diine ñu ko ci taxawal dina après ko moo ko jàng.
Mënul weesu loolu. Yow nga def ci ay yiw bu baax a baax a baax, commencé weer koor 1 ba 29 wala ñii ba 30, Yàlla fulal la cay mbir ba nga xamante ni macha Allah. Nit ki man damaa yaakaaroon ni soo wooree ba weer koor jeex, damaa yaakaar ne amoo loo leneen loo fa war a jëlee lu ragal Yàlla ak xool li nga jéem amélioré sa bopp yow sa nafsu bakkan. Moo xam bu dee si weer koor da nga doon saraxe, su ba passé jéemal yow ngay saraxe. Weeru koor bi doo maye, sama gars yi ci weeru koor bi passé dana maye. Sànq rek maa ngi koy wax sama benn xarit tey, jàkk ji damaa dugg foofu fajar, fu ma teg sama tànk sax amu ko ndax Yàlla fees. Ay waay, may ñaan Yàlla ak may wax, may ñaan ñii suñu mbokk jullit ñii, weer koor su passé nañ fexe man sax man sama jëm bopp na jàkk ji fees ba dama am man fu ma jullee si jàkk ji.
Nañ topp règlement boobu noonu, comme nga tàggatee sa bopp ci koor gi di julli jumaa yi di fees, bu koor gi génnee continuer ko. Ndax tey boo demee di liggéey, jàng xam-xam, di jàng xam-xam ba mokkal, la ngay wax sa kii, sa patron: ah, man dama bëgg ubbi place, bëgg ubbi place ndax mën naa lii. Nag formation la boo xam ne borom subhanahu wa taala mooy koy formation bi mooy di nga tàmm xiif, di nga muñ muñ. Te Yàlla nee na inna Allaha maa sabirin, Yàlla nee na man may ànd ak waaye muñkat yi. Dinañ leen tëj ci bërëb boo xamante ne da ngay xiif, foofu boo muñu lan di nga nekk ci bërëb boo xamante ne da ngay xiif, te boo ko laajtee lekk sa ngor, sa jëmm dina fa wàññeeku. Foofu boo tàmmoon weeru koor, boo tàmmoon koor, kon di nga mun a muñ. Kon loolu am na solo. Ñuy ñaan mbokk jullit ñi, ni ngeen mel ci koor, dee leen ko mel après koor. Koor yi xool leen, macha Allah, guddi bu jotee doo gis nit yi di def ay sawar, soirée du am, kenn du def. Ngan la waay, bu koor jotee ni ñuy mel après koor nañ ko mel, ñuy sellee noonu. Xam naa suñu waxtu mi ñuy jot, ñu bàyyi gars yi ñu daal di waxaale seen kàddu bu mujj. Umar Idrissa Gueye, looy ñaax gars yi ak sa kàddu bu mujj?
Waaw, sama kàddu bu mujj moom nekkul rek lu dul may ñaax sama mbokk jullit ñi, nekkul lu dul may ñaax sama mbokk jullit ñi ñu def comme niñ koy defee si weeru koor bi. Weeru koor bi tamit bu jàllee nañ koy di defee noonu, di julli, di saraxe. Waaw, loolu rek laa amoon lu leen di ñaax. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw, ginnaaw ba Umar Idrissa daal di tàggoo, ñu lay jaajëf bu baax, di jéggalu ci seen temps bi ñu jël, dañ leen woo ngir ñëwoon ñu gratuitement, di leen jaajëf bu baax a baax. Maa ngi doon bëgg sax ñu tàggatoo, mais dafa am benn question boo xam ne ñu ko yu bëri la sax, ndax message yaa ngi ñëw, waaye dafa am benn bii rek, kii moom buñ ko daal tontu mun na fa jaaree réer. Waaw, bii daal dama bëggoon Serigne Ndiaye nga daal ñu koy tontu, bu nekkee teewlu na, ñu daal di tëj ba bi beneen yoon incha Allah. Ñii seetaan yónnee nañ ay message, dinañ leen ko tontu incha Allah beneen yoon. Serigne Ndiaye, kii mooy Rokhaya la, Rokhaya la tudd. Mu ne jëkkëram ba xam jëkkëram bu ñëwee ci kër gi si diggu koor mu wàcc, ba xam mën na sëy ak moom, dagan na ci biir koor gi mu sëy ak moom?
Comme ni ko mbokk yi waxee, question bi leer na, mais dañuy ñëw tuuti rek comme question su fekkee day am adilla moo gën a leer su ko xamante ne ndax liñ si digle ak liñ si tere, comme ni ñu ñëwee suratul Baqara rek, incha Allah il faut ñu dugg foofu rek pour leeral ko daal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Waaw, comme mbokk mi ñu indee aaya bi, macha Allah, Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi.
Amiin.
Comme ci loolu direct rek, comme ñu ngi signalé temps bi léegi, comme sa jëkkër su wàccee, yéen mi am soxna wala yéen mi am borom kër, si bëccëgu weeru koor daganul ngeen di sekk ak sa jabar, wala yéen si kenn si yéen ñaar ngeen di sekk li nga xamante ne mooy si bëccëgu weeru koor. Su fekkee si guddi gi moom, ginnaaw bi ngeen dogee, loolu moom lew na la dong, mun ngeen ko def. Mais su fekkee ni si bëccëgu la weeru koor, jigéen gi day xaraam si moom mu sëy ak borom këram si bëccëgu weeru koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa ni tontu bi leer na. Waaw, ñuy jégalu nag ñi nga xamante ne yónnee nañu seen i message, daal di ñu leen koy tontu, tontu luñ leen ko, nañu xaar ba beneen incha Allah, temps bi moo ñu xaw a xoj. Di wax ni képp koo xamante ne am na ay laaj, nañu koy yónnee ci seen YouTube incha Allah, IMA TV, ñu daal di leen tontu. Même bu nekkee teewul sax, beneen émission incha Allah dinañ leen ko tontu. Ñu bàyyi mbokk yi ñu daal di tàggatoo, ñu daal di tëj émission bi incha Allah.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di ñaaxaat suñu bopp ngir ñu gën a taxaw borom subhanahu wa taala, gën a jàpp bu baax a baax Alxuraan, sunna. Waaye weer bi ñu jëm a fexe ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax si jaamu Yàlla, ndaxte amaana duñ ko fekkee bu jàllee, waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may tal bu fekkee waat ko ay déwéni déwén, ay ati at. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di bàyyi sama mbokk bi Cheikh Tamliha.
Eyyi, bandiraɓe julɓe, on calminaama, on juuraama haa no feewi, no feewi. Minen gonnoɗo oɗo émission biyeteɗo Waxtaanu Koor. So naati chaîne amen YouTube rek, IMA Direct, inchallah, mon taw ɗum toon. Question ngaji nan ɗo ni, mbeɗen yiiɗo question Rokhaya en, Aïcha en, Awa Cheybane, Oumar Mbaye, fof ɓe namdo, eɓen mbawa ɓe namdo ɗum question ngaji e chaîne amen YouTube IMA Direct.
Ñu ngi jaajëfal bu baax suñu mbokk yi ñu dalaloon, di leen jaajëfal bu baax, di am kontaan bu baax ci dalal bi ñu leen dalal, di wax ni waxtaan bi am na xam-xam, jaar na ci yoon, set na, macha Allah, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Di leen wax daal, képp koo xamante ne bëgg nga seetaan suñuy émission, na nga jaar ci seen YouTube bi mu di IMA Direct, ngeen dem abonné ci, daw leen gaaw, daw leen ngeen abonné ci, di joxe seeni question. Am nañ nag benn su'aal boo xamante ne jox nañ leen ko pour yéen, ngeen daal di koy jël. Képp koo xamante ne tontu nañu ko ci commentaire yi, indil ñu ko, dinañ ko jox loo xamante ne xaw na duuf loolu, mun naa sax day jege sukar koor. Di comme jigéen ki, question mooy jigéen buy togg, muy togg di togg loo xamante ne day aajowu xorom, bu defee xorom mu daal di yëngal, ñu laajte ba xam bu ñamee, bu jëlee mu ñam, kooram yàqu na wala yàqu. Loolu ñu ngi leen koy laaj. Seen mbokk bi nga xam ne Abdallah Kane moo doon def ak yéen seen émission Waxtaanu Koor. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Assalaamu aleykum.
الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سال.